Alhamdulillah, ñu ngi sant Yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Bu loolu wéyee, ñu continuer ngir lënt-lënt yi nga xamante ne ñu baree bari dañ koy faral di wax. Bokk na ci lënt-lënt yooyu nga xamante ne ñi nga xamante ne ñooy wa jaamu Yàlla ci ay méthodes yu wuuteeg ni ko Yàlla ko yonentam tëralee dañ koy faral di wax, moo dañ naan la sëriñ yi nga xamante ne ñoom la ñuy topp te mooy sunu mag ñu baax ñi, Yàlla leen Yàlla yërëm te jéggal leen, dañ lay wax ne ñoom daawuñu topp seen bànneex, moo tax lii ñu nekkoon kon faawu dëgg la. Ah mbokk yi, lii du aw lay woo xamante ne sharia dana ko nangu te Yàlla du ko nangu fa moom. Lu tax? Ndax lii moom mooy ak taqlidul ama, maanaam ngay roy nit ki gëmm say bët, fu mu la jaarale nga jaar fa dem sa yoon, ngir rafet goo rafet ci moom njort. Waaw, mag ñi danañ rafet ci ñoom njort, danañ leen wàccee seen wàccuwaay, waaye nag duñ leen yemaleeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lu tax? Duñ leen tuumaal ne dañ doon topp seen bànneex mukk, waaye danañ leen wutal ngànt. Ñoom daawuñu topp seen bànneex, waaye nag muccuñu ci njuumte benn, muccuñu ci njuumte benn. Ñaareel bi mooy nooni lislaam yi, muy colonisateur yi, tubaab yi, dañoo doxoon seen digganteeg xam-xam yu bari yoo xamante ne moo jëm ci pas-pasu ahlu sunna wal jamaa ak li nga xamante ne moo jëm ci xadiis yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi leeral sunna ba nga xamante ne bidaa day leer. Yooyu dañoo doxoon seen digganteeg moom. Moo tax sunu mag ñu baax ñi doo ci gis kenn koo xamante ne taalif na ci masalan mustalahul xadis, mooy nan la ñuy xàmmee xadis bu wér ak bu wérul, ak ya nga xamante ne moo ca aju yépp ci ay xam-xam yu sew. Yooyu yépp tubaab yi moo doxoon seen diggante ak ñoom. Moo tax ñoom lañu jotoon ci xam-xam moom lañ doon jëfe ci ak cellal gu rëy, daawuñu ca topp seen bànneex. Léegi nag koo xamante ne dangaa ñëw seen ginnaaw, Yàlla wubbi àdduna, xam-xam tasaaroo, nga xam lépp lépp li nga xamante ne moo tukkee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay xadiis yoo xamante ne yuy leeral diine la, yépp nit ñi teg ci seen bët. Ginnaaw biñ ci tegee seen bët mu leer, kenn amatul sañ-sañu ne damay topp ma Samba wala damay topp ma Demba, fekk ne yaa ngay wuuteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca loola. Bu boobaa moom ma nga xamante ne xam-xam booba yegsiwul woon ci moom dana am ngant, waaye yow mi nga xamante ne mbir mi leer na ci yow doo am ngant. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Kon wax gi ñu wax ne sunu mag ñi dañoo baaxoon, daawuñu topp seen bànneex. Waa léegi mag ñi doon dund ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag, ñooñu ndax dañ doon topp seen bànneex? Léegi seetal mag ñi nga xamante ne ñoom ngay wax ne topp ñu woon seen bànneex, sunu mag ñu baax ñi, ndax méthode yi ñuy jaamoo Yàlla bokk naag méthode ya saaba yi yaroo ci keppaaru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan jaamoo Yàlla, ndax ak wuute am na ci? Xoolal fa ci ak wuute am, bu boobaa ndax saaba ya ngay topp, ndax mag ñu baax ñii ñoom ngay topp? Saaba yaa leen gën fopp, bal ñoom saaba yi ñoo doon seen delluwaay ca kemu ko la ñu xamoon ca ñoom ci lu baax. Kon su fekkente ne mag ñi baax nañ, daawuñu topp seen bànneex, saaba yaa leen gën, ñoo leen gënoon a sori topp bànneex. Kon bépp méthode bu ñuy jaamoo Yàlla, mag ñi wuute ci ak saaba yi wala ñu wuute ci ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax saaba yi ñoom yonent bi lañ daan topp. Bu boobaa da ngaa war a ne ah, mag ñi kat baax nañ, daawuñu topp seen bànneex, waaye fii nag comme que wuute nañoo ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lii, xëy na dañ cey jotul woon, comme que wuute nañoo ak saaba yi ci lii, xëy na tubaab yi doxoon seen diggante ak xam-xam bii, waaye man comme que jot naa ci, li ma leen di wormaal wormaal kat, saaba yi laay topp, yonent bi laay topp, waaye du ma leen topp ci njuumte lii. Koo xamante ne dëgg moo la tax a jóg, koo xamante ne gëm nga sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, nii nga war a jëfandikoo sa diggante ak mag ñooñu leen. Bi ci topp mooy bari bokk na ci yi nga xamante ne njuumte la, bari di ko wax, moo di ne dañ naan la yii nga xame tariqa yii kat ku ko gëm tee ko dana la jariñ, sa mbir la. Koo xamante ne nag gëmoo ko, kooku moom du la jariñ, yow loola du sa mbir, waaye nag maanu ca. Mbokk yi, loolu du diine. Ndax ñi nga xamante ne ñoo ci ngoy suñuy mbokki jullit lañ, suñu sañoon ñun ñëpp ñooy ànd tegu ci yoonu sayyiduna Muhammad ba yegg ci ngërëmal borom bi tabaraka wa taala. Ndax dafa bokk ci melokaan yi nga xamante ne moom la waa ahlu sunna wal jamaa am, mooy ñaari melokaan.
Bi ci njëkk mooy hum a'lamu nnaasi lil xaq, ñoo gën a xam nit ñi ñépp. Waa ahlu sunna ñoo ci gën a xam dëgg, ndax ñoo gën a xam alquran ak sunna, te alquran ak sunna mooy dëgg. Benn. Ñaareelu melokaan bi mooy ñoo gën a yërëm nit ñi. Suñ sañoon ñépp dañuy dem àjjana ci yegg ngërëmal borom bi tabaraka wa taala. Moo tax saa yu ñu gisee kenn ci jullit ñi wala kuréel ci jullit ñi wàcc yoon wi nga xamante ne moom la sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bu boobaa dootuñu am jàmm feek leeraluñ leen njuumte loola, ñu wàññeeku jaar ci yoon wi nga xam ne moom la sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rëdd. Kon lu mat a bàyyi xel la. Moo tax wax gi ñu wax ne tariqa yi ak méthode yi ñuy jaamoo Yàlla, ku ko gëm yow moom da nga ci jariñu, waaye ku ko gëmul loola du sa mbir, bàyyi ko, doo ci jariñu, waaye maanu ca. Déedéet, kenn du ca maanu. Ndax lan? Ndax dañoo gëm ne ay méthode la yoo xam ne te ne dafa am ak wuute gu ca ne ak yoon wi nga xamante ne moom la sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rëddoon. Te ku gis ne ak wuute nga ca, farata la ci yow nga leeral ko, ndax yonent bi moo ne woon: man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisaanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dalika ad'afu al iman. Ku gis ci yéen naka su dul noona, loo xamante ne dafa wuuteeg sharia, na ko soppi, na ko dindi ci loxoom. Bu ma nee jàpp ci loxo kooku ne ko na dañ, bu ko mënul mu leeral ko ci aw làmmiñam: ah, nangam ak nangam kët dafa wuuteeg alquran ak sunna, firnde laa ngi nii. Su fekkente ne nag mënu ko wax ci làmmiñam, bu ko waxee fitna taxaw wala yu mel noonu, bu boobaa na ko bañ ci ab xolam. Yonent bi nee na bañ ko ci xol nag moom mooy martaba bu mujj bi, moo gën a lompañ ci xaaji gëm Yàlla yi. Kon loolu moo tax loolu nekkul waxi dara loo xamante ne maanaam gëmal mu jariñ la, boo gëmul yow du sa mbir, waaye nag noppi ca maandu ca, déedéet, sharia du doxe noonu. Ak wex gi ñu wax ne ñi nga xamante ne ñoo sos tariqa yi ay borom xam-xam la ñu woon, wala ki sos tariqa sàngam borom xam-xam la woon, borom xam-xam la woon waaye muccul ayib, muccul ci njuumte. Boroom xam-xam la waaye yonent bee ko ëpp xam-xam, boroom xam-xam la waaye saaba yi ñoo ko ëpp xam-xam. Léegi nag xoolal moom boroom xam-xam boobu nu mu def ak saaba yi, ndax ni muy jaamoo Yàlla ak rimul rëdd bokk na ak loolu saxaaba yi xamoon nañ ko, rëddoon nañ ko. Méthode ak façon yi muy jaamoo Yàlla ak lim yem ca wut ak pas-pas yem ca am dël ko ak ñi nga xam ne ñoo topp ci gannaawam, ndax loolu saaba yi amoon nañ koom ndéet, daan nañ ko defam ndéet. Bu dee loolu amul, toppal saaba ya te xam ne fa in amanu bi mithli ma amantum bihi faqad ihtadaw, ñoom la ko Yàlla waxoon. Ku gëm li ngeen gëm jaar na yoon, ma nga ca yoon wa. Loolu saaba yi la ko Yàlla waxoon. Ku gëm li ngeen gëm ma nga ca yoon wa, jaar na yoon. Ndax saaba yi ñoo topp yoon wi nga xamante ne moom la sayyiduna Muhammad rëdd alayhi salaatu wassalaam. Saaba yi ak yonent bi ñoom la Yàlla boole woon wax ne leen fa in amanu bi mithli ma amantum bihi faqad ihtadaw, buñ gëmee lu mel ne li ngeen gëm. Moo tax yonent bi ba mu waxee ne benn kuréel rek mooy mucc, dani mooy bi ma nekk man ak samay saaba. Ku mel ne ñoom jaar ca seenu yoon gindeeku nga, ku wuuteeg ñoom wàcc nga yoon wa. Kon boroom xam-xam ki sos tariqa bi am na xam-xam, moo ñu gën a xam, waaye nag gënta xam Yàlla, gënta xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gënta xam saaba yi. La Yàlla waxay dëgg, la yonent bi wax mooy dëgg, la saaba yi ne woon mooy dëgg. Kon bu wàccee yoon ne ko li ma lay wormal wormal kat wàcc naa sax saxaar, ndax Yàllaa ko yonentam ñooy ki nga xamante ne ñooy ñi xam, te it ci ñoom la ñu war a jëlee sharia. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la ci bépp jullit boo xamante ne yaa ngi xeeñtu ak wiiw. Bokk na ci tomb yi nga xamante ne it dañ koy faral di tarxiise, mooy dañ naan ah ñun kat Yàlla ji benn la, Yàlla ji benn la, kaaba gi benn la, yonent bi sallallahu alayhi wasallam benn la. Li ñu wutale rek mooy yi ñuy sopp. Yi ñuy sopp mooy lan? Li ñu wutale mooy yi nga xamante ne dafa wuuteeg li Yàlla wax ak li yonent bi wax. Loolu moo ñu wutale. Waaye naan cofeel geeg maanaam yoon yépp ca Yàlla la jëm, déedéet. Yoon wu an wu dëppoog sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam li mu andi woon, loolu ca Yàlla la jëm. Waaye lu wuuteeg moom rek xamal ne mooy ñall ya yonent bi waxoon ne ñall wu ne seytaane nga taxaw ca buntu ba di woote. Kon maanaam il faut ñuy leeral loolu, xam ne wax gi ñuy wax ñoom naan ku ci ne am na nag sa mbar feggu woo xamante ne maanaam ñoo bokk kaaba gi, ñoo bokk Yàlla, ñoo bokk yonent bi, waaye yii ku ci ne daa am rek fooy dellu, foofa ngay dellu na doon alquran ak sunna. Li ñu bokk ñun ñëpp loolu mooy diine. Waaye foo dégg aw mbar fegg woo xamante ne lii ñun rek la concerné wala ku ci amul ndigal, Ndigal li Yàllaa ko yonentam joxe nañ ko ba noppi ci diine. Lu ñuy jaamoo Yàlla, Yàlla joxe na ci ndigal. Lu ñuy jaamoo Yàlla, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxe na ci ndigal. Ndigal leneen looy sàkku ci keneen ngir wut aw yiw, xamal ne kooka ma nga lay jàdduloo yoon wa sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rëddoon. Kooka lam la war a jox ndigal mooy lan? Mooy mu yoon yóbbu la ca ndigalal Yàllaa ko yonentam, xamal la ko, ànd ak yow di jaamu Yàllaa ko topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy li nga xamante ne mooy li war. Waaye mbar feggu wek naan ah ñun moom liñ am ñun rek ñoo ko am, loolu foo ko déggee rek xamal ne wàcc nañ yoon. Kon liñ bokk ñun ñëpp mooy alxuraan ak sunna, ñun ñëpp nañ ci dellu, bu ko defee ñu nekk benn. Waaye bu dul loolu bennoo du mën a am, waaye it faw ñi wuteeg alxuraan ak sunna ñooñu wàcc nañ yoon wa ak luñ ca dëgër dëgër. Ak wax gi ñuy wax naan yéen tariixa yi nga xamante ne da ngeen koy weddi lu sax la ci alxuraan ak sunna, comme niñ ko waxee woon sànq, wax leen ñu nan la saxe ci alxuraan ak sunna. Tariixa yii nii ndax ni ñuy doxale seeni jaamu Yàlla mooy na saaba ya doon dundeeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seen jaamu Yàlla, ndax noonu la ñuy doxe? Bu fekkente ne noonu la ñuy doxe, indil leen ñu firnde. Su fekkente ne du noonu nag, ñun kon maanaam weddi wuñu alxuraan ak sunna, waaye li wuuteeg alxuraan ak sunna moom lañ weddi. Méthode yi ngeen indi di ko jaamoo Yàlla, ñu tër ko am ca ay pas-pas yoo xamante ne ca la lalu te saxul ci alxuraan ak sunna, loolu la ñu weddi. Te weddi gi kenn weddiwul mbir te amoo ci firnde, mooy da ngay weddi mbir ne lii saxul ci alxuraan ak sunna, ñun loolu la ñu wax. Bu fekkente ne mbir mi ñuy weddi ne sax na ci alxuraan ak saxul ci alxuraan ak sunna sax na ci, bu boobaa waay waay xamal leen ñu ko, bu ko defee ñu daal di mën a topp loola ngir jëfe alxuraan ak sunna. Waaye mbir mi sax na ci alxuraan ak sunna rek yem ca, waaye munu leen ñu ko jàngal ba ñu xam ko, leeral ñu ko ba ñu xam ko, bu boobaa dañuy xam ne kon ñun li ñu weddi du alxuraan ak sunna, waaye li wuuteeg alxuraan ak sunna moom la ñu weddi. Wallahu almustaan. Te kenn amul sañ-sañu weddi dara te amoo ci firnde. Te alxuraan ak sunna moom dafa leer, parce que Yàllaa ko yonentam dañ koo jàngale ba mu leer naññi. Léegi nag lu wuuteeg moom rek loola bu boobaa wuute nag alxuraan ak sunna, bu boobaa nit ki da koy wan gannaaw. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Bokk na ci tomb yi nga xamante ne ñu baree bari dañ ciy tarxiis, te muy bunt boo xam ne nag seytaane ko ubbi. Dañ naan la man ñi nga xamante ne dañuy wax di contre tariqa yi wala di contre li leen déglu, ah njuumte ngoog moo di ne kon da ngay deewaale réer gi nga xamante ne moo ne ci yow ak lënt lënt yi nekk ci sa biir bopp, ci sa biir xol, moom ngay faatuwaale. Te bu boobaa boo demee ci kanamu Yàlla doo am lay. Ndax lan? Ndax amoon nga possibilité dégg dëgg gi. Waaw, déglu ko. Bu fekkente ne li mu wax du noonu, kii contre ak kii weddi ne lii nga nekk dafa juuyoog alquran ak sunna, déglu ko. Su fekkente ne li muy wax noonu la, ah fal xaqu axaqu an yuttaba, dëgg moom des ko war a topp. Bu fekkente ne li muy wax du noonu, nga laaye ko biir, ci laaye biir gu tegu ci alquran ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaa ci ay firnde ngir moom réer gi ne ci moom ba muy weddi lu sax ci alquran ak sunna mu daal di dañ, nga laaye ko biir, ndax yonent bi nee na ad diinu nasiha, diine laayante biir la. Waaye su fekkente ne da nga naan ñoom du ma leen déglu sax, moo di ne yow da ngaa mel ne kon yéefar ya nga xamante ne ñoo doon wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naan wa qaala alladina kafaru la tasma'u li hada alquran walgaw fihi laallakum taglibun. Waaw, yéefar yi loolu lañ daan wax ci kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, naan laa tasma'u li hada alquran, alquran ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jàng, gaa ñii naan alquran ak sunna, alquran ak sunna, bu leen leen déglu, walgaw fihi laallakum taglibun. Waaw, lépp lu ñu wax ci ay wax na ngeen wax ca gannaaw, wax ca gannaaw, suul wax ja, bu ko defee kenn du ko déglu, maasale ko mu jàll. Mbokk yi, loolu yu kàmb la gu seytaane gasal ñi nga xamante ne ñoom la nar a alak. Kon ñun ñëpp ko bàyyi xel. Kon képp koo xamante ne mi ngi wax naan Yàlla nee na, yonent bi nee na, déglu ko. Bu dee la muy wax noonu la, nga topp ko, nga topp dëgg ga, moom mi wax sax amul njariñ. Waaye bu dee la muy wax juuyoo naag alxuraan ak sunna, bu boobaa nga laayee ko biir ci ay firnde ngir mu dellu gannaaw. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Ak wax gi ñuy wax naan bu fekkente ne da ngaa wax ci tariqa yi wala nga wax ci ñi sos tariqa yi, la ñu sos na mu wuteeg alxuraan ak sunna, ñu ne laa ñii kat dañoo contre sëriñ si rek. Waaye nag al yonent bi sax am na ñu ko contrôle. Yonent bi ña ko contrôle dañ koo contre ci lu dul dëgg, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo yoroon dëgg ga, ñoom ñu ne ciy caaxaan contre ko.
Kon képp koo xamante ne ñi ngi lay contre, yow la ngay, maanaam la ñuy contre, bu dee dëgg la, leeral ko ci ay firnde bañ xam ne ki koy contre kooku nekkul ci dëgg. Waaye su fekkente ne li ngay contre maanaam wuute na ak alxuraan ak sunna, bu boobaa contre googu dafa tege ci dëgg, lu war a am la. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom it dafa contrôle ña nga xamante ne ñoo doon jaamu ay xërëm, ña nga xamante ne ñoo wàccoon Yàlla yoon wi Yàlla rëdd ak yonentam. Yonent bi da leen a contrôle. Kon contre ga yonent bi contrôle ñooña ci dëgg la tege, contre gañ ko contrôle ci caaxaan la tege. Lu tax? Ndax yonent bi moo am dëgg, ñoom ñoo ne ci caaxaan. Kon fii nag bu fekkente ne dañuy contre ne méthode yi ngeen di jaamoo Yàlla dafa wàcc yoon, benn contre gi ñàkk a tege ci dëgg, bu boobaa leeral leen ñu dëgg gi bañ xam ne ñun ñuy contre kon li ñuy contre ak dëgg la. Lu dul loolu, buñ leen contré wax ne lii ñuy contre kat dafa wuuteeg dëgg, firnde laa ngi nii, bu boobaa ngeen xam ne kon ah ñun kat kon lii moo njuumte da cee ne, kon nañ topp dëgg gi. Kuy sàkku aw yiw di sàkku dëgg, déggin wi nga war a am, waaye nii nga war a jëflante ak képp koo xamante ne mi ngi wax ci bunt boobu. Ak wax gi ñuy wax ne masalan nit daa war a rafet njort, maanaam bu fekkee ne nit ñëw na ne la gis naa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, rafetal njort ne gis na ko. Diine kenn du ko wékk foofu. Maanaam diine li ñuy rafet njort mooy loo xamante ne wuutewul ak diine, waaye loo xamante ne dafa wuuteeg diine, loolu foofu rafet njort amu fa, ndax dafa wuuteeg diine. Rafet njort mooy lan? Mooy da ngay rafet njort ne kii lu baax la bëgg, waaye nag wàcc na yoon, xaar kaay ma teg ko ci yoon. Waaw kay, noonu la ñuy rafete njort. Mooy nit ki wàcc gi mu wàcc yoon, rafetal ci moom njort ne topp bànneexam taxu koo jóg, waaye nag dafa bëgg lu baax, waaye nag bëgg lu baax taxul nga jaar ca yoon wa. Moo tax Abdullah ibn Mas'ud, comme niñ ko waxee woon ci yi weesu, ba mu fekkee gaaña ca jàkka ja ñuy def ay méthode di tudd Yàlla ci méthode boo xam ne saaba yonent bi xamuñu ko woon, mu ne leen yéen de war ngeen yoonu réer, wala yéen a ëpp xam-xam saaba yi. Ñu ne ko ah ñun lu baax rek lañ ci bëgg, dañuy tudd Yàlla, comme ni ko ñii di nit ñi waxee jamono bi. Bu leen waxee ñu ne ah ñun dañuy tudd Yàlla, tudd Yàlla yi ñuy wax yépp sax na ci alxuraan ak sunna. Ñu ne ah waaye nag méthode bi ñu koy defee du noonu, loolu saxul ci alxuraan ak sunna. Pas-pas yi ngeen ci am saxul ci alxuraan ak sunna. Lim yi ngeen ci fent di ko defal seen bopp ba pare, lim yooyu ngeen gëm ne am na ay secret ak ay ngëneel yu ca ne, saxul ci alxuraan ak sunna. Te jëmmi wutal mbir mi ab lim, loolu ci maanaam yi sharia jagoo ci la bokk. Sharia moo war a wutal nangam lim, comme ni julli nekk ñeenti rakka tisbaar, ñetti rakka timis, ñaari rakka suba. Lim yooyu nga xamante ne moo am ci xeetu jaamu Yàlla yi, sharia dong moo jagoo, maanaam Yàllaa ko yonentam dong ñoo mën a désigner ne lii am na lim sàngam ñu koy jaamoo Yàlla, nga xam ne kenn du ko teggi. Kon ñoom boo leen waxee dañ naan la lim yi jaamu Yàlla yi nga xamante ne kat moom la ñi koy def ñëpp dañoo war a rafet njort ci ñoom. Déedéet, rafet njort gi mi ngi war a tege ci nit ki def nga xam ne aw yiw la bëgg, waaye nag bëgg aw yiw taxul nga tegu ca yoon wa. Moo tax Abdullah ibn Mas'ud ba ka gaayee ne ñun kat li ñuy def nii lépp dañ cee bëgg aw yiw, mu ne kam min muridin lil xayri lam yusib. Allahu akbar. Bari na koo xamante ni bëgg na aw yiw, waaye nag dogagul yoon wa, dogagul yoon wa. Bëgg na aw yiw, li muy def lépp aw yiw moo ko bëgg, aw yiw moo ko ci dugal, waaye nag jaarewu ko ca yoon wa. Te ku bëgg a jaar ca yoon wa mooy da ngay jaar ca yoon wa nga xam ne moom la sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rëddoon. Ñu ngi ñaan borom bi tabaraka wa taala mu defal ñu ak dégg ci diine te musal ñu ci lépp loo xamante ne lu wuuteeg yoon wi sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rëddoon la. Hada wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.